Gannaaw jox nañu kàddu, mënuñu def lu dul wax li nga xamante ni nii moom lañ ci war a wax. Dafa di Yàlla daf ñu boole ak sëriñ daaray Kaffrine, boole ñu tamit ak ndeyu daaray Kaffrine nga xamante ni nii dañoo ñëw fekk leen ci yoon bi ñuy liggéey ngir daara, di ci jàppale sëriñ daara yi. Ñu nit ONG la, SOS, boo xamante ni nii lépp lu ko tax a jóg mooy yëngu ci wàllu xale. Comme nag Wolof Njaay di wax naan kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéttali tëjal bunt bi mu leen a boole. Looloo tax ñu xam ne bu ñuy jàppale waa daara, bu ñuy jàppale waa daara, bu ñuy jàppale xale ci daara, li ci gën a gaaw mooy jàppale ñi nga xamante ni jógoon nañ taxaw ba pare ngir jàppale daara, muy ndeyu daara yi. Looloo ñu boole ak ñoom, ñuy liggéey ñoom, macha Allah. Man dama dañ si at mii lañ ma fi affecté, mu ñëw fekk leen ci liggéey bi, mu nekk lu rafet. Donc mënuma tamit lu dul la nga xamante ni fekk naa sama nattangoo door ko di ci liggéey, ma topp ci tànkoo di ko béy. Lu ma ci mën a yokk, ma yokk ko ci, waaye lu ma ci wàññi tamit, du ma ci jéem a wàññi dara. Donc liggéey la boo xamante ni macha Allah, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax li ngeen di def nii lépp ci xale yi la, te xale yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Donc am na loo xamante ni nii tamit bu yu mel ni amee, il faut ñu koy wax, parce que toujours ñoom takku nañ takku goo xamante ni nii ñu ngi dajale seeni dërëm, seeni ñaar dërëm. Ñun dañoo ñëw rek yokk organisation bi, andi leen ay innovation yoo xamante ni lu bees la, ñu jëm ko tasaar. Loolu dong lañ ci def, mais ñun fekkoon nañ déjà ñoom ñu ngi ci woon ci yoon bi ba noppi di ci def. Léegi nag lépp lu leen mën a dooleel, incha Allah dinañ ci taxaw continuer di doole. Bii nag di sàkku ñaan rek, parce que 2022, 2022, 2026 bi mos la woon rek, waaye dafa mel ni mosaat bi ñuy waaj mooy gën a sàpp day nag sàppali lay doon. Dana gën a taxawaay bi, suñu taxawaay ak ndeyu daara yi, suñu taxawaay ak sëriñ daara yi, surtout ak association sëriñu daara yi, daañu ko gën a yokk ci 2027 bii di ñëw, incha Allah. Parce que projet bi dañuy ñaan Yàlla, ñu ngi ciy liggéey actuellement nii, ñaan ndaje mi nga xam naa ne luñ ci ñaan Yàlla def ko, ndax daara ko tax a jóg, alxuraan moo ko tax a jóg. Ñu continuer si ñaan boobu, ñaan boobu ñu continuer ko rek pour ñu mën a wéyal, continuer liggéey bi, jàppale bi ñu doon jàppale daara yi, ñu taxaw ci ba ñu amaat beneen projet boo xamante ni ñu ngi koy door 2027 ba 2031, incha Allah. Mais lépp li ko tax a jóg mooy daara, lépp li ko tax a jóg mooy xale yi, taalibe yi, ndey taalibe yi, association yi, ñu dooleel leen ba ñun la ñu mën ba taxaw di def, ñoom ñu mën ko, ba ñun bu ñu fi jógee, ñoom ñu continuer di defal seen bopp. Nga xam ne te ni du ñu soxla SOS pour def ci daara. Nga xam ne association sëriñu daara yi du ñu soxla SOS wala ñu koy xaar ci dara pour def ci daara yi. Donc yokk seen doole, yokk seen mën-mën ci ni ñu koy defee ci daara yi, ñu continuer def ko si ñoom ñooñu nga xam te ni ñu ngi jàppale daara yi. Donc loolu rek laa amoon lu ma ci sànni ba ñu guddal, di jégalu nag ci kàddu gi, parce que yu mel nii buñ la joxee kàddu dañuy am lot ak tolof tolof lool pour jël pour wax ci mbooloo, ndax ñi fi toog ñëpp ay borom xam-xam lañ, te kàddu gi day xaw a diis. Maa ngi jégalu nag bu fekkee ne rotal naa fi kàddu yoo xamante ni dëppoo, waaye nag liñ ci jublu rek mooy xamal leen ni ñun ñu ngi ci seen ginnaaw tey ba suba, ñu ngi ci ginnaaw sëriñu daara yi tey ba suba, ñu ngi ci ginnaaw association ndeyu daara yi, association, comment dirais-je, sëriñu daara yi tamit, ñu ngi ci seen ginnaaw tey ba suba, boot seen ginnaaw. Te mébét bi mooy ñun ñu rocceeku, bàyyi ñu fa SOS taxawoon, ñoom ñu taxaw fa ba nitu daara fii ci biir Kaffrine bu fi jooy dara. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen ziar yéen ñëpp ci weeru.